Salaamaaleykum Diallo.
Waaleykum salaam Seydina Aliyin.
Diallo, parrainage bi commencé na de.
Commencé na. Liste bi nga xam ni moo war a génne askan wi ci jafe-jafe. Liste bi mën a génne ndaw ñi ci jëlum gaal. Liste bi mën a génne sénégalais yi ñu toog ci réew mi, concentré wu ci zircon bi ak or bi ak pétrole bi. Ñu bàyyi koog mag ñi. Àll bi am nañ espace, am jant, amum ndox, am ndaw ñu ko mën a liggéey. Te ku ne jaar na fi te amagun yittey dimbali ñu ci mbay mi, géej gi ndaw ñu amatuñ ci courage. Ana ban liste moo ñu ci mën a génne? Mooy 111. Ci kan la jóge? Ousmane Sonko. Ci kan la jëm? Bassirou Diomaye Faye. Mooy Ousmane, Ousmane mooy Bassirou. Sénégalais yi nanu yeewu ci li ñu am, ñu boucler parrainage yi yëpp ko Ousmane Sonko ci ndigalam, jox ko Bassirou Diomaye Faye ci ab yar bu mam ak worma ak xam-xam itam bu dirise. Waaye ki ko tànn juumul. Ki nu ne mi ngi ci kaso bi te mooy dirise réew mi. Bu nee daa war a wax, média yi yëngu. Bu nee daa war a wax, réew mi yëngutu. Mu ni duñu ko wax wala daanu ko wax, lu ci mën a am faxalum li ma yuridu, suñu borom dina dogal.